Ñaar dinañ wax seen wax, man kii laa bokkal liggéey. Ay xoolal ngeen dawal yow. Receveur ne ko man du ma wax ak yow de, demal nga sangu ji ba pare. Su ma naree sangu ba pare du yor tee bi nga yor, ma bañ a sangu booba ko gënal. Sa xeesal bu timbi tambo bi di mel ni xooñ fii ñuul fii xonq, faalew ma la. Receveur bi ne ko xam lu ma lay xamal, man du ma sa moroom, du ma sa màppandoo. Maa ngi lay dégg nga naan maa ngi yow ñoo bokk liggéey, bokkuñu liggéey de. Man maa ngi toog sama siège di liggéey sama liggéey normal. Yow lang nga ba say tànk yàqu, yow mënatoo taxaw. Li du taxaw normal yow. Xoolal man faalewu ma la ci sa case boobu nga nekk Sénégal ba mu daj, yaa fi gën a xat le bureau, man faalewu ma la. Receveur xam lu ma lay waxal yow, man du ma sa morom, déggoo lu ma la wax, man du ma wax ak golo. Ma nga wax golo yow. Fii golo nga di tëb di dal di wàcc, client yi di la sànni 100 francs ngay tëb di for xeex ñu ñuus la nga tëbaat langaat yéeg, golo nga. Yow su ma nekkee golo àll, yow nga nekk golo parkaan. Su ma nekkee golo àll nga nekk golo parc an, ñu lay tëj ci case bi, say client nekk say visiteur la sànni ay onda ki 100 francs ki 20. Xola nga nekk ci biir case bi def say grimace, man faale wu ma la. Ay chauffeur, ana ñu dem, yow golo bu amul liberté nga, man duma wax golo bu amul liberté. Ay chauffeur, faale wu ma la man. Non, man apprenti yi man dama leen bëgg. Lu ñuy def dañ koy def ba pare, buñ ci paree pare nañ ci. Ñoom dañuy def sans calcul. Dama cee amoon benn xarit bu ñu naan maa Ibra. Maam Ibra apprenti la. Moom ak chauffeur am dañoo am benn habitude, mooy suñu yeewoo dañuy liggéey ba minuit. Minuit suñu wàccee tak, chauffeur bi day gaare, maa Ibra day génn moom dem doxantu ji. Bu doxantoo ba 1 heure du matin, 2 heures mu ñëwaat. Chauffeur bi da doon jënd potu fonde, bu ko naanee ba ci digg bi rek da koy teg ci étagère bi, fay lampe bi tëdd. Maa Ibra bu ñëwee day këf pot fonde bi rek yeggale ko rek tëdd. Ñu di ko def di ko def di ko def di ko def ba Yàlla dogal un jour chauffeur bi daa wàccale siburu. Wàcc na jëndul fonde, siburu bi solo ko ci guddi gi, mu ne yóot pot bu mu daan jëndee fonde ne ci o wàcc teg ci étagère bi. Maa Ibra wàcc na fekk chauffeur bi fay na lampe bi, daa siburu ndeysaan, du ko sonal di taal lampe bi. Maa Ibra ne yóot pot fonde bi. Taxaw leen, taxaw leen, pour yéen ñi bëgg a wàcc seen douche yaa ngi nee, am leen tàngal macc leen monsieur Kiisi bu soo am leen, xam naa seen xel day ñëw tey léegi léegi. Ñi amul nañ xampal ñeneen ñi ñu jàllale ko, man maa ngi ci li ma nekk. Maa Ibra ne yóot pot fonde bi, yëngal yëngal guux. Ceeb bi la tasanteel, ceeb bu sew bi na waa, mais fonde bi moom araw bi sew na de, wala man maa yëngalul. Maa Ibra yëngal yëngalaat guux, fa la dajanteeg pataas bi. Pataas bi xam nga pataas day nooy saf suukar. Maa Ibra yaay ko la wala araw yu dijj yaa ngi noonu. Et lii nii mu yëy xoolal dajanteeg carotte bi waññaaru ko naan naan moom musuma naan fonde bu neexee ni yow. Et lii nii maa Ibra këpp ko xoolal batañse bi, batañse bi, batañse bi lii ñaare. Et maa Ibra mooy yut guuxu patron bi naan musuma naan fonde bu di taxee ni yow. Kontaan na. Et su ma bi la guux mu xaw kaa raf na. Maa Ibra moo yeewu, moom moo yeewul boppam de, moom moo jubal ci pot fonde bi, ibbi ko di xool ba xam desul, ndax li mu naan démb dafa neex. Maa Ibra moo ibbi pot fonde bi fekk yabooy bi takk ci taat pot bi, daa xëm. Moom ba mu yeewoo daa bàyyi apprenti, léegi téer la, lu ma saw moo ko ñaw, léegi téer la. Taaw aar dem na ci jin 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 tererere ay taaw aar dem na ci jin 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 tererere bu sàmm foofu ñëw na ci jin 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 Tererere.
Dëgg. Baal ma, baal ma.
Ñoom ñaar dinañ wax.
Seen wax man kii laa bokkal liggéey. Ay xoolal ngeen dawal yow. Receveur ne ko man du ma wax ak yow de, demal nga sangu ji ba pare. Su ma naree sangu ba pare du yor tee bi nga yor, ma bañ a sangu booba ko gënal. Sa xeesal bu timbi tambo bi di mel ni xooñ fii ñuul fii xonq, faalew ma la. Receveur bi ne ko xamul ma lay xamal, man du ma sa moroom, du ma sa màppandoo. Maa ngi lay dégg nga naan maa yow ñoo bokk liggéey, bokkuñu liggéey de. Man maa ngi toog sama siège di liggéey sama liggéey normal. Yow lang nga ba say tànk yàqu, yow mënatoo taxaw. Li du taxaw normal yow. Xoolal man faalewu ma la ci sa case boobu nga nekk Sénégal ba mu daj, yaa fi gën a xat le bureau, man faalewu ma la. Receveur ma xamul ma lay waxal yow, man du ma sa morom, déggoo li ma la wax, man du ma wax ak golo. Ma nga wax golo yow. Fii golo nga di tëb di dal di wàcc, client yi di la sànni 100 francs ngay tëb di for xeex ñu ñuus la nga tëbaat langaat yéeg, golo nga. Yow su ma nekkee golo àll, yow nga nekk golo parkaan. Su ma nekkee golo àll nga nekk golo parc an, ñu lay tëj ci case bi, say client nekk say visiteur la sànni ay onda ki 100 francs ki 20. Xola nga nekk ci biir case bi def say grimace, man faalewu ma la. Ay chauffeur, ana ñu dem yow golo bu amul liberté nga, man duma wax golo bu amul liberté. Ay chauffeur, faalewu ma la man. Non man apprenti yi man dama leen bëgg. Lu ñuy def dañ koy def ba pare, buñ ci paree pare nañ ci. Ñoom dañuy def sans calcul. Dama cee amoon benn xarit bu ñu naan maa Ibra. Maam Ibra apprenti la. Moom ak chauffeur am dañoo am benn habitude, mooy suñu yeewoo dañuy liggéey ba minuit. Minuit suñu wàccee tak, chauffeur bi day gaare, maa Ibra day génn moom dem doxantu ji. Bu doxantoo ba 1 heure du matin, 2 heures mu ñëwaat. Chauffeur bi da doon jënd potu fonde, bu ko naanee ba ci digg bi rek da koy teg ci étagère bi, fay lampe bi tëdd. Maa Ibra bu ñëwee day këf pot fonde bi rek yeggale ko rek tëdd. Ñu di ko def di ko def di ko def di ko def ba Yàlla dogal un jour chauffeur bi daa wàccale siburu. Wàcc na jëndul fonde, siburu bi solo ko ci guddi gi, mu ne yóot pot bu mu daan jëndee fonde ne ci o wàcc teg ci étagère bi. Maa Ibra wàcc na fekk chauffeur bi fay na lampe bi, daa siburu ndeysaan, du ko sonal di taal lampe bi. Maa Ibra ne yóot pot fonde bi. Taxaw leen, taxaw leen, pour yéen ñi bëgg a wàcc seen douche yaa ngi nee, am leen tàngal macc leen monsieur Keyti Bousso, am leen, xam naa seen xel day ñëw tey léegi léegi. Ñi amul nañ xampal ñeneen ñi ñu jàllale ko, man maa ngi ci li ma nekk. Maa Ibra ne yóot pot fonde bi, yëngal yëngal guux. Ceeb bi la tasanteel, ceeb bu sew bi. Na waa mais fonde bi moom araw bi sew na de, wala man maa yëngalul. Maa Ibra yëngal yëngalaat guux, fa la dajanteeg pataas bi. Pataas bi xam nga pataas day nooy saf suukar. Maa Ibra yaay ko la wala araw yu dijj yaa ngi noonu. Et lii nii mu ñëwee xoolal dajanteeg carotte bi waññaaru ko naan naan moom musuma naan fonde bu neexee ni yow. Et lii nii maa Ibra këpp ko xoolal batañse bi, batañse bi, batañse bi lii ñaare. Et maa Ibra mooy yut guuxu patron bi naan musuma naan fonde bu di taxee ni yow. Kontaan na. Et supame bi la guux mu xaw kaa raf na. Maa Ibra moo yeewu, moom moo yeewul boppam de, moom moo jubal ci pot fonde bi, ibbi ko di xool ba xam desul, ndax li mu naan démb dafa neex. Maa Ibra moo ibbi pot fonde bi fekk yabooy bi takk ci taat pot bi, daa xëm. Moom ba mu yeewoo daa bàyyi apprenti, léegi téer la, lu ma saw moo ko ñaw, léegi téer la. Taaw aar dem na ci jin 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 terererere, ay taaw aar dem na ci jin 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 terererere bu sàmm fo fo ñëw na ci biir jin jin Terererere.
Dégg. Baal ma, baal ma. Mesdames et messieurs.